Si sama jëkkër.
Waaw.
Ablaye Ndiaye bi du tëdd.
Khadija. Ablaye Ndiaye bi du tëdd.
Du tëdd. Bay si sama jëkkër mën na ma jàpp pendant 2 heures de temps. Ah, bu daanoo day dugg si biir salle de bain bi, ma yaakaar ni pare na si, bu ñëwee ne ma juutul. Boobu daanuwaatee, bu duggaat si salle de bain bi, ñëwee ne ma gàppeekul. Bay si su ma ko rombee sax, Ablaye Ndiaye bi day jóg.
Xanaa daa am lu muy jël moom.
Man xaw ma fuye, damay bàyyi ba mu génn, ba fuye saa gi, fuye lépp, gisuma dara lu muy jël.
Attends, Pause ma chérie, pause. Yow nga ne sa jëkkër bu duggee ci salle de bain bi génn, mu ne la juutul. Bu amaatee foofu ay ma bàyyi ma duul rek, bàyyi ma duul, bàyyi ma duul.
Waa duula.
Bu Waaw, léegi ma duulal. Léegi bu defee aller retour yu am jom, duggaat ci salle de bain bi, ñëw ne la jaaxaanal ngaa yi saytaan.
Barke alxuraanul karim.
Moom daal salle de bain bi saa yi fa duggee génn rek foog mu am ci yow.
Su duggee day raxas koy bi parce que baal ma de.
Waa.
Su duggee day raxas Ablaye Ndiaye bi.
Waa.
Parce que bu daanoo nii day dem, day xaw ma lan la, day dugg ci salle de bain bi pour raxas affaire bi. Léegi bu duggee, bu ñëwaatee daf may daan changer position, te dafa mën saa yu ma laalee damay daanu, my bestie.
Maaru mu boole ci góor gu caga la yow.
Dafa billaahi dafa mën préliminaire teg si, daf may duuru bu lu am jom, di nàmp sama weeni. Ah, préliminaire mën na ci def 30 minutes, waaye su ma
Rien que di la foofu xaaral nañ ko temp temp rek, ndax yow la ñuy tëjee, ma chérie.
Non.
Na fan lay gën a yàgg ci noonu préliminaire yu am jom yooyu?
My bestie, sama jëkkër fu ne lay dugg, làmmiñ bi fu ne lay dugg, daf may nàmp, di day dugg ci sama kuu bi, di ko daf may def ay suçon sax, maa la wax lii. Ba pare daf may duuru bu sama kili-kili bi, my bestie, ba damay nekk di lox, duma mënati dara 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 dara. Bu ma jàppee daf may tëddee guddi gi yëpp. Ba sama fi may yëgee neex neex ba sama taat yi day rocceeku, su ma yeewoo duma mën a saw.
Xay.
Barki koy bi, tànk boobu buggul koy bi tudd du
Eh, awra bi waaw.
Bàyyi ba tànk buggul awra bi tëdd du tëdd.
Moom daal tànk mu ngi koy sentir rek, awra moom day ne jodd joddaara rek, day ne abajada.
Du amul arrêt, day dem rek, my bestie.
Ku ko sàkk moom?
Yàlla ko sàkk. Baa ngi bëgg a dee, baa ngi bëgg a instant bi travail de nuit la def yi, baa ngi bëgg a dee. Bu ñibbisee suba fekk ma fii may nelaw, ay yee yu garaaw la may yee.
Kon de xanaa saa yoo laalantee ba pare guddi gi, yéen chaque jour ngeen di laalante yéen?
Chaque jour, my bestie. Su ma ko rombee sax bu ko dal, dama sonn.
Ñaata temps ngeen sëy yéen ñaar ni?
2 ans de mariage.
Ba ngeen sëyee ba léegi nii rek?
Di rek, my bestie.
Te sa aana laxagul ba léegi doon remplacer ko bosu neex?
Lakkul De, waaye rocceeku na ay yooni yoon, dama sonn. Te bëgg naa tamit nga jox ma boo amee solution pour su ma defee épilation ba pare, su ma laalee day rocci sama
Une reine yaa bon ah.
Damay daanu de, damay yëg neex neex bu baax parce que kii woon bi Yàllaa ko sàkk, donc day yegg ci point G bi. Man damay daanu tout le temps, damay daanu bay lu ma xamante fu ma nekk, waaye su ma jógee sama taati day rocceeku, waaye rocceeku su ma paree bi rek laa koy yëg, du ma ko yëg si affaire yi.
Non, sa jëkkër dafa mën, dafa caga ba pare teg si dafa mën jigéen. Non, dafa boo mënee rek mën nga laa.
Maa la wax.
Yow d'après li muy def noonu yépp déjà, aana moom bu safee moom, boo ci delluwaatee suba si dangay mel ni tey lañ la jébbal. Dangay mel ni ku ñuy doogay jébbal, waaye yow it mën nga muñ de.
Da my bestie, damay def, dafa neex rek.
Ah, caga la, maa ngi moom a yem, wàccal. Am nga doom, ma chérie? Moom coupé na sax, maa ko ne wàccal yii pour lan la. Waa demal, nee na da affaire yi dafa neex, du dégg ngeen ko, nee na affaire yi dafa neex.